Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Tey nag dañ leen di indil benn bayra boo xam ne bayrab jigéen la. Maanaam bu fekkee ne da nga bëgg jigéen ñi sopp la, yow mi nga xam ni da nga bëgg jigéen ñi sopp la, incha allahu taala, si kàttanu sunu borom, bayre ngi nii bu am solo. Incha allah boo ko jëfandikoo, jigéen ñi dinañ la sopp, dinañ la bëgg bëggeel gu jéggi dayoo sax, incha allahu taala. Secret bi nag niñ koy jëfandikoo, da ngay bind alam nasrax, ngay bind benn yoon, nga bind zuhina benn yoon, teg si xaatim bi ni nga ko wërale ak annahunna yaqutu wal marjaan, moom ngay gis noonu. Boo paree nga wut timim timin, moom ngay wut, ñu ngay wax bëlewërngel, moom ngay wut, nga wut laskolañ boole ko ak moom, incha allahu taala, di ko sango ba mu mat 7 fan ci kàttanu sunu borom. Li ngi si sàkku, incha allah dinga ko gis. Barakallahu fikum wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.